Xasida yi day defar doomu aadama ci defarin woo xam ne alxuraan du ko defaree doomu aadama. Ndax alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Rubba xaari il qur'aana yal'anuhu al qur'aan." Bari na kuy jàng alxuraan, alxuraan di ko rëbb. Mooy boo ko dee jàng te li muy digle doo ko def, li muy tere bàyyi woo ko, boo ko jàngee du la jariñ dara, waaye da lay rëbb. Xasida yi du ñu rëbb kenn. Ku la gën a dëng ci àdduna bi, bàyyi ko mu jàng xasida 3 weer, bu la rombatee da nga ko naan: "Sëñ bi, ñaanal." Xasida yi moom da koy teggaleeg dàqaleeg ndëngte gam doon def ba noppi nag di ko duy leer yoo xam ne mënu koo roote feneen. Léegi nag kii di wax naan xasida yi gën alxuraan, muskila bi mu am mooy mu ngi mel ni nga naan sama néeg bi moo ëpp courant poste courant bi. Déedéet, du waxi nit. Poste courant bi ci la néeg bi jëlee ak koñ bi yëpp wala dëkk bi. Waaye nag benn mel ni mbir am na, sa téléphone bi, portable bi, ni nga ko mën a chargé fii ci biir néeg bi, boo ko yóbboo ca poste courant ba doo ko chargé. Léegi kon loolu mooy cool yi, mooy lii xasida yi di def te loolu alxuraan du ko def. Tekkiwul ne xasida yi moo ëpp doole alxuraan, waaye yërmande suñu borom fees na doole ci mbindum Sëñ Tuubaa mi te daray lool amu ci.
Macha Allah.
Alxuraan am na ay digle, ami tere, am ay daale, ami tëkkoo, ami duma.
Macha Allah.
Mbindum Sëñ Tuubaa mi daray lor amu ci. Za nafin bila dara.
Jërëjëf.
Gis ngeen de, fii la Sénégal toll. Ay mag yi toog di fen, ay mag yi toog di kàcc. Lii wax yu bon yi kenn du ci mer. Taxaw ne carrément alxuraan, xasida lu muy def alxuraan du ko def. Taxaw gënale xasida ci kaw alxuraan. Lii ñoom duñ ci mer de, lii ñoom dañ ciy kontaan. Léegi ku mel ni man bu ñëwee dajji lii ne kii paa bi lu wax du dëgg, day fen. Léegi man la ñuy moom bu quoi, man la ñuy wax ni maa ko bon ki, man la ñuy wax maay saaga sëriñ bi, man la ñuy wax ne damaa indi diina bu bees. Xam ngeen paa bu toog fii di nar naram yi, di nar, di fen ay fenam yi, ay fen yu tooy xepp loo xam ne mënu ko teg fenn nag fu wër. Alxuraan lu ko gën amul, loolu nga wax de, foofu la tàmbalee. Ok, mais ci biir wax ji dina wax lan moo gën alxuraan, te wax bu wax sa benn araf alxuraan moo gën yonente bi, loolu amul dalil, loolu waxam la. Même bu ko sëñ bi waxee teg ko fenn, loolu waxu tasawuf la rek. Waaw, benn lettre alxuraan moo gën yonente bi, loolu waxu tasawuf la, waxu tasawuf la. Voilà, amul benn dalil booy fekk loolu. Ok, léegi nañ dem nag. Léegi alxuraan amul lu ko gën, mais ci biir wax ji nangul wax carrément ne la xasida moo gën alxuraan, mais ci biir wax ji mu lay xamal ni xasida moo gën alxuraan. Waxu mbindeef, waxu mbindeef nee na moo gën waxu yàlla.
Alxuraan, alxuraan di ko rëbb.
Xasida day defar doomu aadama noo xam ni alxuraan moom du ko defar. Xasida sëñ bi, waaw, xasida bëri bëri ay njuumte, bëri ay bokkaale yàlla, bëri sax ay jël boppam di fa teg place yàlla. Xasida boobu am na lu muy defar loo xamante ni alxuraan moom du ko defar. Alxuraan mu yàlla wax ne: "Inna haada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Inna haada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran bi day ñëw di jubal, yàlla mu ne hudan linnaas, day ñëw di jubal nit ñi, di leen teg ci yoonu njub. Ab paa bu bejjaaw toog te microm di nar ay naram quoi, di la gëmloo ni noonu xasida moo gën. Ah, fan la ko teg? Teg ko fenn fenn, du aaya, du xadis, lu dul nee na sëriñam moo ko wax. Sa sëriñ mooy kan ba lépp lu mu wax rek ñu dañ ko war a gëm, dañ ko war a jël? Moom mooy kan? Fii la ko teg de. Waaye xasida am na lu muy def ci nit loo xam ne alxuraan du ko def ci nit. Nee na yow xasida moo lay defar quoi, yow lu muy defar alxuraan du ko def. Waxu yàlla, waxu yàlla am na waxu mbindeef bu ñuy wax Serigne Touba, moom waxam lu muy def moo gën a fort lu waxu yàlla di def. Sénégal fii lañu toll, te ñii nag dara du leen dal. Maanaam Sénégal mooy dëkk boo xam ne gënalal keneen ci yàlla, gënalal waxu keneen ci waxu yàlla, dara du la ci fekk. Kenn du la tëj kaso, kenn du la juger, procureur du la woo, lu la neex ngay wax. Waaye tey booy taxawoon tey da waxu Youssou Ndour moo gën waxu Sëñ Tuubaa, procureur da lay jëli suba. Procureur suba suba mu woolu la, ñu mamb la, plainte yi génn. Waaw, taxawal nga ne waxu Cheikh Anta Diop moo gën waxu Sëñ Tuubaa, exemple, doo fanaan. Waaye nag mën nga taxaw ne waxu Sëñ Tuubaa moo gën waxu yàlla, ngay dund ba pare nag ñu koy partagé, ñoom ñoo koy partagé seeni page, waa di ci bëggee, di ko tàccu. Su murit ñooy partagé lii.
Ndax dañoo kontaan, ñoom dañoo kontaan ci waa ji wax bu mu wax ni xasida moo gën waxu Yàlla. Dañ cee bëgg ba di ko partagé, ba di ko aimé, ba di ko puukare woo, ba di ko ndamoo. Fii la Sénégal toll. Yow tey di nga dégg dëgg, yow moom di nga dégg dëgg tey. Waaw, fii la Sénégal toll. Léegi ñu dem nag, léegi ban base ak fan lay teg di xasida boo gën alxuraan? Dañ dem déglu waxu dof.
Mooy boo ko dee jàng te li muy digle doo ko def, li muy tere bàyyi woo ko, boo ko jàngee du la jariñ dara, waaye da lay rëbb. Xasida yi du ñu rëbb kenn. Ku la gën a dëng ci àdduna bi, bàyyi ko mu jàng xasida ñett.
Nee na xasida, lu tax xasida gën alxuraan? Léegi mu lay bëgg wax di jàng xasida moo gën jàng alxuraan. Nee na parce que alxuraan da nga koy jàng mu lay rëbb. Yaa mën a fen, góor gi, yaa mën a fen, yaa mën a kàcc, yaa mën a nar. Waxu Yàlla naka lay rëbbee nit ko koy jàng? Rubba qaari'il qur'aan wal qur'aanu yal'anuhu, moom la ñuy sonalee. Bëri na kuy jàng alxuraan, alxuraan mu ngi koy rëbb. Loolu amul. Loolu du waxu yonente bi, du waxu Yàlla. Loolu du waxu yonente bi, du waxu Yàlla. Loolu waxu benn waaye la rek bu ko doon wax. Ghazali moo ko tuxal te amul chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doo gis benn téere xadis, amul fenn. Naka la Yàlla diglee nga jàng alxuraan, mu ne alxuraan da lay rëbb? Naka waxu Yàlla naka lay rëbbee nit? Waaye léegi alxuraan boo ko jàngee moom da lay rëbb, waaye xasida sëñ moom boo ko jàngee du la rëbb moom. Waaw, xasida sëñ boo ko jàngee nag moom du la rëbb, moom du la def dara. Sénégal fii la toll de, mbokk yi. Ay paa yu bejjaaw ñeme Yàlla toog di nar di fenn seen fen yu rëy yi. Lan moo nekk ci xasida? Ay Yàlla teg na ma ci kaw yonente yi, loolu moo gën waxu Yàlla, moo gën alxuraan. Lan moo nekk ci xasida? Kaaba gi tuxal nañ ko indi ko Tuuba, ah, loolu moo gën waxu Yàlla. Lan moo nekk ci xasida yi? Ruu jaam yi maa ko yor, zima war a asri dallaay fi yadi, ah, loolu moo gën waxu Yàlla. Borom 33 femmes waxam moo gën waxu Yàlla. Borom boole ñu bokk ndey ak baay waxam moo gën waxu Yàlla. Mais ko leen yab, ko leen yab, bàkkaarkat, bàkkaarkat waxam moo gën waxu Yàlla quoi. Kan moo dul bàkkaar? Amul. Indi leen ma ngeen am benn nit ki du bàkkaar, wax leen ma ko. Doon ko gis ci àdduna, amul. Maanaam ki nga xam ne ancien futur cadavre quoi, waxam moo gën alxuraan. Kuy dee quoi, kuy faatu, futur cadavre, ancien, loolu may bañ a tudd, waxam moo gën waxu Yàlla. Mais Sénégal kan lañ yab? Murit yi ñan lañ yab? Maam paa yi ñan lañ yab quoi? Man léegi su ma gisee man ñuy maslaa yi, ay mbokk yuy wiir yi naan noo maslaa xikma, des fois saaga bu dagaroo dama leen di saaga quoi, parce que dama xamul ñaa genre yi noo leen di déggee ñii nii ñii di wax wax yi quoi. Nga xalaat léegi kan la ñuy wax waxam moo gën waxu Yàlla, nga xalaat kooku kan la quoi. Nga xalaat ni kooku dafa judd comme ñun nu ñu juddoo quoi, toqantalu mani yu ñun ñëpp, kooku fa la jógee quoi. Benn ñu la kooku waxam moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku adamu da doon lekk, da doon naan quoi, ñu ne kooku moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, ñu ne da doon dem ginnaaw kër quoi, ñu ne kooku waxam moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, ñu ne non, da doon feebar quoi, ñu ne kooku waxam moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, kooku tubaab bi dañ ko jàppoon quoi, kidnappé ko, amul woon sax doole mucc ci tubaab yi. Nga xalaat ni kooku la ñuy wax quoi, waxam moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, kooku ba mu deewee dañ koo sang, dañ koo futti ba mu set, sang ko quoi, ñu ne kooku moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, ñu ne la kooku mooy faatu na quoi, mu ngi ci bàmmeelam, mënatul dara, kooku waxam moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, dafa amoon 33 femmes quoi, waxam moo gën waxu Yàlla. Nga xalaat kooku kan la, daa boole ñu bokk ndey ak baay, waxam moo gën waxu Yàlla. Sénégal lu fi la toll, yaa xeetimul la, fii da lañ toll. Ah, léegi nag ñuy dund ci lii quoi. Ñu ne nag da ngeen war a noppi yéen, kenn seen warul wax, kenn seen warul weddi. Ku weddi lii yow yaa saaga sëriñ. Moom saagawul Yàlla de, moom Yàlla la saaga, Yàlla la saaga. Nee na waxam am na beneen wax bu gën waxu Yàlla.
Yàlla ci boppam la saaga, moom amul problème. Léegi yow mi ko tontu, yow yaa saaga sëriñ yi. Jox leen neex Yàlla nag, leen neex yonente bi, kenn du mer. Ba sax ñoom dañuy jubilé lii, dañ ciy jubilé, dañ cee kontaan. Lii da nga ko doon dégg nga tiit, da nga ko doon dégg sa fit bi na rëf. Mais lii non, lii ñoom dañ koy dégg di kontaan quoi, di ko partager.